Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu leen di ziaraat, di tàmbaliwaat suñuy kàddu, sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy ñaari waajur, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal itam bépp kilifa diine. Di amaat mbégte tey teewaat si émission bi nga xam ne moom lañ dippee La santé avant tout, te suñ jëwriñ ji di jëwriñ Dramé di ko amal ci sitam boobu ñuy wax Dramé Bëgg Jàmm TV. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la ci liggéey boo xam ni ngi koy def ci wàllu wér-gi-yaram, nga xam ne nit ñi di ko war a xam, ñi faj tamit gën koo xam, bu ko defee lépp mën a yem. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci liggéey boobu nga xam ne mi ngi koy amal, te lépp ne jëm ci njëriñu askan wi. Alhamdulilah. Kon tey, macha Allah, ñu war a waxtaanee waat ba tey lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram. Tey nag laaj bi dafa nekk maanaam charte du malade. Bu ñuy wax charte du malade nag, qui parle de charte mooy maanaam lépp loo xamante ni mooy règlement intérieur ci benn bërëb. Bu ñuy wax charte daal mooy règlement intérieur ba tey. Maanaam léegi nag malade bi nan la war a nekkee ci biir hôpital bi, ñuy faj tamit nan lañ war a nekkee ak malade bi, yooyu noonu yëpp lañ bëgg a waxtaanee tey, incha Allah. Alors bu ñu dee wax kon charte du malade, dañuy jàpp ni moom mooy li nga xamante ne nii malade bi noonu la war a nekkee ci structure bi, mais aussi li nga xamante ni ñuy faj noonu la ñu war a nekkee. Donc loolu bu ñu koy wax, dañuy wax ni charte bi dafa nekk loo xamante ni dañ koo def ci ay règles. Ay règles la yoo xamante ne nii mën nañ ko duppee ay article ba tey. Mu toll ci 14 article, nekk 14 articles yoo xamante ne nii ñi nga ciy wax loo xamante ne nii malade bi nii la war a nekkee ci service bi, nii la war a nekkee ci hôpital, établissement public de santé bi, ñuy faj nii lañ war a doxalanteeg moom, ak yépp yoo xamante ne mi ngi aju ci loolu noonu. Mu nekk lu am solo ndax malade yi war a xam tamit exactement. Kon bi ci njëkk day nekk ne maanaam article bi njëkk ci 14 article yooyu noonu day nekk article buy wax ne bépp malade boo bépp service établissement public de santé dañ koo defar pour mu dalal malade yi, mais mu dalal malade yi, malade bu mu mënti nekk sans discrimination, nit ku mu mënti nekk sans discrimination aucune. Maanaam bërëbu fajukaay yi day dalal nit ñi, moo xam nga nekk ci diine bii wala nga nekk ci diine bee, moo tax nga nekk mbaw, mag wala ndaw, wala nga nekk góor wala jigéen, ñépp lañ ci yemale ci ni ñuy niñ leen di seen accès, maanaam nuñ fa war a jotee, ñépp lañ ko yemale, amuñu ci xàjj ak seen daal. Loolu mooy li njëkk ci article bi. Alors buñ dee wax suite bi, li topp ci article boobu noonu mooy deuxième bi nga xamante nii boo demee ci hôpitaux yi dafa am loo xamante ni la ñuy wax site d'accueil yi, fi nga xamante ni dañ fay dalal ñiy wooye les patients, dañ ci bàyyiwaale xel ñi nga xamante ni dañ leen di wooye ay waylaago. Donc loolu moo tax ndeysaan boo duggee si yenn hôpitaux yi da ngay gis ne site yi côté bi day am escalier, beneen côté bi da ngay gis ni day am benn pente boo xamante ni waylaago yi dañ leen ci bàyyiwaale xel bu ñëwee mën di dugg ci site bi te duñ am benn jafe-jafe. Loolu bokk na ci article 2 bi. 14 article la comme ni ñu ko waxee. Xëy na bu ñu ko temps bi mayee dinañ gën a leeral 14 article yëpp yëpp yëpp, mais ci tënk daal article boobu mooy premier bi, am article 2. Beneen article troisième bi mooy malade bi nga xamante ne nii aussi dafa ñëw ci service bi, dañ ko war a accueillir, accueil bu mucc ayib, mooy accueil nga xamante ni ñëpp ñi nga xam ne ñooy nekk ci bërëbu fajukaay yi dañ koy jàng. Accueillir la accueil mucc ayib. Bu fekkee am na métit bu nekk ci yow, ñu fexe ba dindi métit boobu balaa dara xew, ndax métit moom mënta ànd ak leneen. Bu ñu jëlee article bi nga xam ne mooy juróomeel bi par exemple, ñu sote ñeenteel bi parce que temps bi xëy na duñu ko may, mais juróomeel bi day wax ni maanaam malade bi nga xam ne moo nekk ci structure bi, benn soin waruñu ko defal te moom àndu ci, te moom àndu ci. Loolu la ñuy wax sans son consentement libre et éclairé, wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay parents, wala ñi nga xam ne ñoom ñooy ses représentants légaux, représentants yi nga xamante ni ñoom yoon nangu na ne ñii ñoo ko représenté. Bu fekkee ni tam itam nekkul ne cas force majeure la. Loolu mooy article 5. Loolu moo tax ndeysaan boo gisee ñuy faj ay temps, balaa ñuy defal benn soin malade bi dinañ ko expliquer waat ko lu ñuy wax, loolu la ñuy wax la préparation psychologique. Loolu dafa bokk si précaution yi nga xam ne da nga koy jëlaale si bépp soin boobu mënti def. Donc da ngay comprendre ne malade bi waroo ko defal benn soin te expliquer ko ba mu am son consentement libre et éclairé, n'est-ce pas? Alors bu ñu jógee ci loolu aussi am na yeneen article, article 6 bi par exemple.
Boobu mi ngi wax ne comme ça malade bi tey, bu fekkoon te ni dañ ko hospitaliser ci service bi, mën na faa jóge saa yu ko soobee, saa yu ko soobee mën naa jóge ci service bi. Mais bu fay jógee itam, docteur bi nga xam te ni moo koy faj war na koo mën a expliquer, te da koy wax ne ko: "Ah, yaa ngi dem de, waaye risque yii ak risque yii moom moo nekk ci dem bi ngay dem." Malade bi nag, buñ ko expliquer risque yooyu noonu yëpp ak li ko ci mënti fekk, li ko ci war a mën a fekk yëpp, day maanaam signer lu ñuy wax décharge. Bu signer décharge bi nag, maanaam dégager responsabilité médecin bi, dégager responsabilité tamit structure bi. Après mën a dem, bu fekkente ni nekkul loo xamante ni exception la prévue par la loi, n'est-ce pas? Après bu ñu jugee ci loolu, dem ci yeneen article yi, 7 yeeg 8 yeeg yooyu noonu. Mais fukkeelu article bi tamit am solo, ma bëggoon tamit ñu brosse ko, waxtaan ci. Fukkeelu article bi day wax ni par exemple malade bi nga xamante ni moom moo ñu hospitalisé ci service bi ak ñi nga xamante ni on les appelle les accompagnants, mooy ñi nga xam ne ñooy ànd ak malade bi. Donc ñooñu aussi dañuy wax ne ñoom dañoo war a préserver le patrimoine, mais aussi dañoo war a participer à la salubrité ak maintenant la sécurité de l'hôpital. Donc loolu yëpp bu weesoo, malade bi nga xamante ne nii ay soins de qualité lay am, ay accueil de qualité lay am, moom itam da koo warloo ak hôpital bi bépp norme boo xamante ne nii, maanaam bépp loo xamante ne nii conduite la tey nga xamante ne nii hôpital bi tëral nañ ko, moom da cee war a conforme ak ñoom, maanaam da cee war a dëppoo ak ñoom. Loolu yëpp day nekk ci loo xamante ni day conserver le patrimoine en tout cas de l'hôpital. Donc mu nekkoon en résumé article yoo xam ne bëggoon nañ ko waxtaanee, mu nekk àq ak yelleef ci malade bi. Ba tey charte tamit xaw naa wuteeg lu ñuy wax loi, ndax charte mooy lu mu ko waxee ci début bi, ay règlement intérieur. Boo jëlee loi nag, mooy loo xam ne dañ koy voté ci assemblée yooyu noonu. Donc li nga xamante ne ni moom la malade bi war a nekkee ci service bi, loolu la war a nekkee ci établissement public de santé bi, ak li nga xamante ni ñi ngi faja moom, noonu la war a tëddee, n'est-ce pas? Loolu moo tax itam structure publique de santé boo dem, li ñuy wax charte de malade, charte du malade, dañ ko publier, dañ koy afficher ci service yi. Depuis juillet 2001, depuis juillet 2001 dañu am charte boobu noonu nga xam ne 14 articles yooyu, comme ni ma ko waxee, ñu koy afficher ci hôpital boo dem. C'est en tout cas accessible et disponible. Boo ko laajee dañ la koy jox, nga mën a xam exactement malade bi nan la war a nekkee, ñi faje ñoom nan lañu war a nekkee ci biir service bi yooyu noonu. Donc encore une fois ñuy remercier waat sëñ Dramé, di ko santaat ci liggéey bu am solo bi muy def, di ko xaaraat aussi ci yeneen question. Xëy na temps bi moo xaw a gàtt, mais bu xawoon am temps bu gudd, dinañ gën a gën a gën a leeral, gën a duggaat ci détails yu gën a am solo. Mais bu ñu ko xamee noonu rek, incha Allah ñu duggaat xoolaat charte du malade, dina gën a am solo. Ñu leen di santaat bu baax a baax, di leen gërëmaat, di xaaraat yeneen laaj itam ci yeneen émission, incha Allah. Jërëjëfaati waay.